Internet Actubuzz ñoo amati mbégte kontaane, mais ñu am mbégte bu baax di toog suñu papa Abdou Bakhoum. Kii ku ko gis xam ne nag ñii mënu maa leen ci biir Pikine. Ma fas yéene koo laaj nan la ñuy waajal ki nga xamante mooy Boy Niang. Père, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu site bi, di nuyu Sénégal, di nuyu itam monde làmb, rawatina diaspora bi. Di leen wax rek ne bisimilah, parce que comme tey la open press bi commencé, muy tey ak suba xëy na wala ginnaaw suba, suñu adversaire war a def beneen, ñu war a def tey ni ñu jëkk a defee. Yàlla nañu Yàlla may teel a may ndam noonu ñibbi ci kàttanu Yàlla, ndax loolu la ñuy ñaan ñun, ci li ñuy liggéey.
Mais père, jamono ji ñu ngi par rapport Boy Niang, physiquement Boy Niang.
Boy Niang mu ngi ci jàmm ak salaam, mu ñu ñaan jàmm rek, jàmm yàgg. Lépp loo xam ne lii tey jii mën nañ ne moom nga yéene sa njaboot, nañ ko yéene njabootu ñëpp. Kenn ku ne ci war ngaa xam ne làmb ak looloo ànd. Da ngay gis sama mbër mu ñëw ba ci digg géew di soox, war na dama met te fekk baa du suuf nga def leneen. Loolu nag boo ko xamul ci làmb, jarul ngay dugg ci yow bare bari. Waaw, loolu rek la. Mais nag ana ñaan jàmm rek, ñaan may wér ba dimanche ci kàttanu Yàlla, ñaari mbër yëpp artu incha Allah ñoo bëri si sa borom la ñu ndam, loolu la ñu ñaan.
Wax ji bari na ci combat bi, ñu bari naan lamb dina am, am du am, ñi ñu naan Boy Niang daa blessé, dañu naan Balla Gaye moo blessé. Loolu mbaa du déstabiliser supporters yi ci lamb ji ñu war a jënd billet yi di xaar?
Non, loolu wax rek la. Sport moom boo ko dee def, amul benn yoon boo xam ne bii da nga dem ba nekk en niveau, muy football, muy boxe, muy bëre, muy karaté, muy lu ne, doo am looy metti, parce que amul kenn koo xam ne ci, parce que nekk mënoo ci yàgg nekk ci pendant des temps nga ne sa baaram wér na bu baax, wala sa tànk wér na bu baax, wala sa faar wér na bu baax, parce que da ngay liggéey ba pare, da ngay liggéey à lourd la. Li ngay def nag tout le temps, mën ngaa doo ci bopp sax sa baaram neew yi, yooyu jotul dara, bokkul ak leneen li ba nga xam ne am na yoo xam ne yi la preuve comme moom Tapha Tine, gis ko dafa teel a gaañ ci baaram, mais keroog dafa bëre. Li ñu war a wax daal mooy nañ ñaan ñaari xale yu bëre, parce que ñaari xale la ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp seen papa ay mbër lañu woon yi jaar ci làmb, kenn ku ne war sa wërsëg ba xëy màggat. Kon xale yi itam fu ñu toll noonu, nañ leen ñaan na jàmm rek, ñoom ñaar ñu lekk ci seen wërsëg ba xëy màggat, seen i morom, seen i rakk ñëw ak seen i doom.
Mais Père Abdou Bakhoum, est-ce que Boy Niang pare ngeen pour mu songu Balla Gaye, dox ci kaw Balla Gaye?
Mais boo ko deful loolu, lan lay def? Xale moom li mu mën màggat mënu ko, te bëri nag xale koy def. Ah, la preuve mooy amul ñii di wax naa jaar na fii mu échoué ak ñooñu, lu tax mënuñu koo daan mbël bi gàng, mënuñu koo daan mbël bi gàng de. Kenn ki moo porte prise, beneen mbër ma moo porte prise, deful dara. Kooku arrière rek, waas waas la fi nekk woon, deful attaque, deful dara. Booy ba bëre ba surux ci biir bëre bi, ñu naa daan na ko ak daanu ko yooyu, mu dugg ay recours pour am loolu. Loolu gis ñu keneen ki ci des, gis nga ba ci biir bëre bi xeexul, bëre siwul, dañu woon pour xeex wala décassé. Teel naa bëre ak moom, xeex ak moom, gaañ na ci baaram, mètre mënu koo daan jële bu gàng ba léegi. Ban njëriñ la am? Boo ñaa ku mu ci jekku ci kàttanu Yàlla ni mu la war a jekkoo, ñaar du leen gis. Dañu ñaan Yàlla ci kàttanu mu teel a jekku Balla Gaye, daan ko jël bu rëy, ñu dem ñibbi.
Bakhoum, Boy Niang ci démb ñëwul si signature ba, lan la?
Noonu nekk ci bagage ki boppam rek ak ay boppam, parce que làmb kenn ku ne ci dafa am loo xam ne lii warut say bokk, kenn te ay bokkam, bu ko ay bokkam, ay entraîneur am ak ñi nga xam ne ay am ni jàmmam lañu ne ko fii ngay taxaw wala fii ngay taxaw wala nii ngay def wala nii ngay defee, da ci nekk. Bu soxlaa boppam itam kenn du ko tere defal lu yoon, parce que làmb la. Kenn ku ne ci da ngay am jamono yoo xam ne da ngay soxla sa bopp, wala jamono yoo xam ne da ngay mën a am ci milieu yooyu nekk yoo xam ne mën na ko booleeg dara. Am na heure yoo xam ne mën nga dugg sax sa kër, mënoo faa bëri war ni summi ko ne da ngay dem ay signature contrat. Waaye mbarek parce que jaam dem rek la xam ne xamul retourné, mën na sax daa dem fenn guddee fa rek ba retourné waatul, te bëggewu ko noonu. Dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla dimanche waa Pikine teel a mobilisé wu rek, comme ni nga ko gis nii, kenn ku ne teel a ñëw balaa waa Guédiawaye ñëw, fekk lamb ji rangé, ñu nangu ko, ñoom ñu jaar foofu ñibbi. Seen mbër bëre sunu mbër, sunu mbër daan seen mbër, loolu lañ bëgg.
Boy Niang ban avantage am ci biir combat bi?
Ba xam nga avantage bi mu am mooy miin na Guédiawaye, miin na Guédiawaye, ma ne gu ñoo ba léegi mënuñu koo daan. Lim boobu lim nag Jibril Guédiawaye, Yàlla ci Balla Gaye bokk, barki Cheikhul Khadim.
Kon rendez-vous le 1er janvier.
Incha Allah rendez-vous, ngeen teel a ñëw mu ñu duma ko daan ko.
Le 5 février, Ama Baldé Gris Bordeaux.
Loolu leer na ci kàttanu Yàlla, ñaan Yàlla rek Mbër ñëpp am jàmm rek, nañ ñaan ñëpp am jàmm rek, parce que lamb nag dafa xaw a mystique ak yooyu ak ay bagages, mais moo tax nañ leen ñaan jàmm rek ci kàttanu Yàlla. Lamb bi c'était Papa Sow, gis nga ñaari mbër yëpp ñëw nañu, mais bëri amul, mooy combat bu njëkk ba. Cat la nañu musa ci cat lafar ñu cat ba jour si ci kàttanu ñaari mbër yëpp ak ñoo bëri ci kàttanu Yàlla. Merci beaucoup. Bien.